الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة، والنهار خلفة لمن أراد أن يدكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على القائل: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك. وعلى آله وأصحابه الذين يتسابقون إلى الخيرات. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه. إخوة المؤمنون، إذا أفلت شمس عام رحل، فقد أشرقت شمس عام أقبل. فيه فرصة من الزمان لمن مد في أجله، يستطيع فيها استدارك ما فات وإصلاح ما هو آت، فها هو العام الجديد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. رواه الحاكم. Mbokki jullit yi, mbokk yi bokkal Yàlla, ñu ngi sant Buur bi tabaraka wa taala mi def guddi ak bëccëg ñuy wuutu wante ñoom ñaar ngir di sëf ay sëf di ñu yóbbul. Yàlla mi def guddi ak bëccëg ñu nekk ñaari missionnaire yoo xamante ni mission dañuy dox, bii di waxtu fàggu ànd ak di seede li ngay fàggu lu mu. Mu yebal benn mbindeefam bu leer naññ ni tàpp ci kaw mboolem ku xëy di fàggu, ñu koy tudde ab jant. Jant di mel ni caméra buy caméra képp ku xëy di fàggu ji, mu ñu la dàng ci sa kaw, topp la foo jëm, foo dem fekk ko fa, loo ruqe-ruqe mu am ay jeeneer yum yabal fi nga ruqe, ngir wane ni moom ab caméraam làqu du ko tax, du tee mu mën laa jàpp. Jant, Buur bi tabaraka wa taala da koo def muy ku ñuy saytu ci waxtu bëccëg. Bu jant sowee, borom boobee tabaraka wa taala day yebalaat beneen écran boo xamante ni dañuy benn caméra lay doon, muy caméra surveillant boo xamante ni mooy toppaat guddi gi di surveiller, mu ñu koy tuddee weer. Kooko tamit loo làqu-làqu, mu yebal ak leeraayam fi nga ne, ndax ki leen di yebal ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Li nëbb da koy xam, li feeñ da koy xam, li ngeen di waaj a def da koy yëg. Lan moo waral Yàlla bàyyi ma yi joxu leen jant ak weer ngir mu sàmm leen, ba pare ñun ñu jox ñu ko? Yàlla daa wax ni lu mu bind doomu aadama ci gën a dëgër bopp. Nee na lu mu bind doomu aadama ak jinne ñoo ci gën a dëgër bopp. Wa hamalaha al insaan innahu kaana zaluman jahula. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla mi ñu delloosiwaat ci at mi, delloosiwaat at mi fekk ñu fi. Moom rek moo ko man, te moom rek moo ko sañ. Ndax ajjuma daaw ci waxtu yi mu ngi ñu fekk ci kaw suuf, ajjuma ren ci waxtu yi mu ngi ñu fekk ci kaw suuf. Ajjuma ak daaw am na ñu fekkoon ci kaw suuf, ñoo ngi ci ron suuf. Ana ku leen bawoon ci kaw suuf? Jalla jalaaluhu wa azza kamaala, ki ñu boole moom ñun ñëpp, boole moom waajur yi ñu moom. Waaye kooko tamit moo jël ñi ci ron suuf, ni leen dama leen a soxla, kaay leen wuy si ma. Ñun mu bàyyeendi fi, bàyyeendi, bàyyeendi, dañu fee bàyyeendi ni it dox leen mission bi ba ca kanam. Yal na ko yàggal, te bu ko dee yàggal bàyyindi gi yal na ànd ak wér. Mbokk yi, kooku ku mat a ba xel la. Waxtu ne mu lay fàttali boppam, naan na ana lu la dal ba nga nan maa rëcc, te sa yaay ak sa baay bi la jur sax maa leen gën a bëgg yow. Ana lu tax ñu nar laa détourné ba ma nar laa ñàkk? Te xanaa yëgoo ni Yàlla man sa borom, sa yaay ak sa baay maa leen gën a bëgg. Alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Ñu ngi woote ñeewant ci yow, ba li ma la sant ci yow dañ la ko ñeewantoo teg, te man sax man mi ko tege maa ëpp ñoom ñaar ñi la yërëm ba teguñu la ko, maa leen ëpp yërmande. Alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Mbokk yi, Ñoo ngi koy sant bu baax ci may gim ñu may ñu fekkewaat. Di ko ñaan nag Yàlla na yàgg a fekke, waaye bu ñu yàggee fekke Yàlla na yàgg a tal, waaye bu ñu yàggee tal Yàlla na ñu nangul. Di ko seedeel ni ko Moustapha alayhi salaatu wassalaam lim ko yónni woon jotal na ko, lam ko santoon wax nañu ko, lamatoon a xam xamal nañu ko, lamatoon a daj daj na ko moo ki góor Yàlla muy saxaaba yi. Yàlla na Yàlla fay leen seeni jëf. Di ko seedeel moom borom bi ci kaw minbar bi, amuñu kenn kun gëm, amuñu kenn kun yaakaar, amuñu kenn ku ñuy seede ak Yàllaam ku dul moom. Waaye amul ku nangul ab yonenteem ku dul Moustapha alayhi salaatu wasalaam ak i nawley yonenteem. Waaye at mi de mu ngi tàggoo, muy at min tënk ci jant. Atum jant mu ngi tàggoo. Ajjuma ak tey mooy at mi, ajjuma gi mujj ci atum jant bi. Muy ñaari at, atum jant ak atum weer. Atum jant moo ëpp ati weer, ndax atum jant dana am 31 te atum weer du am 31, weeru weer du am 31. Weer win tënk ci weer yi, lum yàgg-yàgg ci fanweeri fan lay taxaw, waaye fanweeri fan ak benn weeru wolof du ko am. Kon weeru jant mooy am fanweeri fan ak benn, ñu naan la tey la 30, suba la 31. Muy diggante ñaari weer yooyu, muy weeru jant ak weeru weer. Weer wi ñu tënk ci jant bi nag mooy weer yi seenum at mat na. Ana bu at musaana jot ba jeex, lan lan war a def bu at jeexee de? Mbokki jullit yi, li war a am ci jullit bi mooy bu at jeexee na yëg ni àdduna ab terrain la buñ war. Gaar yi nuy wàcc par at lay doon. Jëf yi nuy jëf mooy marchandise bi ñu sëf terrain bi. Waaye malaayika yi taxaw ci sunu mbagg yi ak di ñu ànd ak ñun ñooy ñiy contrôler, bureau contrôle yi ne ci poste contrôle yi ne ci kaw yoon wi. Mbokk yi, kon àdduna bu dee ab terrain, ñun kon war nañ terrain bi di dem. Am na ñu ko war bu yàgg, yal na yàgg a war. Am na ko ñu ko war ci digg doomu, yal na yàgg a war. Am na ñu koy doog a war, yal na yàgg a war. Waaye nag war gi dañuy àgg ci benn gaar ñu naan at sàngam. Mun agsee ci benn gaar muy 2022, ñu ngi jëm ci gaar bi. Gaar bi suba lay, terrain bi suba lay teer ci gaar bi. Bu teeree ci gaar nag, ana luy xew? Il faut que am ñu wàcc. Gaar boobu ku ca wàcc, yaa ngi jël beneen vol bu ñuy wax faatu. Beneen vol ngay jël, ñu naa ñu koy tuddee faatu. Yaa ngi jëm beneen dëkk bu ñuy wax albarzaq. Ana barzaq lu muy tekki? Mooy fu ñuy escale di xaaranti ndax départ jotagut. Barzaq mooy fu ñuy escale di xaaranti. Diggante aadama ba léegi xaarante am, waaye dara amagut, dara taxawagut, ñépp a tëdd di xaar di escale. Mbokk yi, waaye ci biir terrain boobu buñ ko waree muy àdduna, am ay gaar, at mu jot am ku ñu wàcc, am ñu yéeg. Bi ñuy yéeg ci terrain bi, dañoo yéegaale ak i bagage. Bagage yi ñu yéegal mooy suñuy jëf. Suñuy jëf nag day am lu ci positif, am lu ci négatif, day am lu ci baax, am lu ci baaxadi. Moo tax Yàlla di yebal ñu ñuy contrôler, mooy ay poste contrôle, muy ay malaayika yoo xam ne dañ ñuy topp di ñu contrôle. Contrôle boobu ñu ñuy contrôler mooy ñi baaxle ana lin baaxle, ñi yàqule ana lan lan yàqule. Moo tax wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin. Kenn ku ne ci ñun am na ay xaafidun, mooy am na ay poste contrôle yu Yàlla samp ci moom. Amul ruq bu muy dugg te contrôlé wuñ ko. Te poste contrôle yooyu, mbokk yi, ñaar ñoo fa nekk: ñu yor ay këyit, yor ay pilim di bind, ak ñu yor ay caméra di la téye film par film. Te bu barzaq jotee, bu Yàlla dee woolu bay atte, bu la wooloo ci bureau bi mu lay attee moom kese, mooy salle bi mu lay recevoir, war laa audit. Boo ñëwee danaan dàng caméra bi. Ba nga nekkee mu kallaf ba bis bi sa ruugi wadd, foofi jaaroon da nga ko gis ci caméra bi. Lu Yàlla gërëm da nga ko gis, lu Yàlla gërëmadi da nga ko gis. Bu la ko wanee ba noppi nag, lam gërëmut ni la lii du yaa ko def, ngan ko waaw waaw. Bu la naree baal, nar laa suturaal, mu ni ba nga koy def kenn yëgu ko, ngan ko déedéet saa borom. Mu ne na ma defoon ba kenn yëgu ko, noonu lay def ba kenn du ko yëg tey, jéggal naa la ko. Yàlla nañ ca boole.
Alquran mu ngi ñuy wax ni kenn ku ne am nga fu ñuy exposé say jëf. Yawma idin tu'radun la taxfa minkum xaafiya. Ci alxaq ma alxaq. Yawma idin, bis boobee, tu'radun, dañuy exposé kenn ku ne say jëf. Bu boobaa laa taxfa minkum xaafiya, dara du absent, dara du la ump, lépp ngay seen. Ndax boobaa ñun ñu ngi bàyyi xel lan dara seeni. Kenn ku ne am nga film boo, cassette film boo war a seetaan. Ndax ñu ngi bàyyi xel cassette film boobu? At mi jeex na, am na cassette buy dem. Ndax cassette biy dem ci at mi def nañ ci taxaw seetlu? War na noo jël note, defaat taxaw seetlu ci cassette biy dem. Mbokk yi, cassette bii dem, am nan tawfiiqu mën a jël gome la ca baaxut, waaye am nan tawfiiqu mën a jël marqueur bind la fa nekk mu jag continuer. Mooy dese nan benn bis ci at mi, muy benn bis, muy suba ak ngoonu tàkkusaanu tey di ajjuma. Nan fexee bari ak jaamu Yàlla ak i istixfaar ak i salaatu ala nabi, sëf ko ci kaset yooyu ba lépp lu ca nekkoon négatif, kaset yooyee salaatu ala nabi mën koo sippi ba mu set, istixfaar yi mën a sippee ko ba mu set. Mbokk jullit yi, war na noo laaj ndax ñun rafetal na sunuy mbokk diggante at mi wala danoo ñaawal ci sunuy mbokk. Borom bi nee na luñ ci rafetal ci biir, ñun ñoo moom fay gi, luñ ci ñaawal tamit ñun ñoo moom fay gi. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Mbokk jullit yi, ndax duñ jël note li ñu Yàlla santoon ci at mi ci waxtu yu juróom, ndax joxe nan ko? Ana kan moo war a jël note, toog xool ñaata waxtu la Yàlla santaane woon ci at mi, lan la ci bàyyi, lu tax mu bàyyi ko, mu dem jéem a dabaatal ko balaa at mee dem di ko yóbbaaleel ay waxtu julli yum julliwut. Mbokk jullit yi, ndax ñun ñoo ngi xalaat ñin àndaloon ñu faatu, bi ñuy faatu yóbbaale ay àqi doomu aadama, ay bor lan feese yóbbaale ko, te bàyyiwun fi njaboot gu àttan lu mën a faye bor ya. Triande ay kër, tabax ko, kuule ko, tabax ba ca kaw te lépp di trian. Seen conscience musta tranquille bu musaana dugg ci kër gi. Am na ku dëkk ci kër, sa conscience tranquille. Saa yoo duggee ci kër gi, sa fit mi di rëf, bu ñëppi nelaw, yow nelawoo, ndax li nga tabaxee kër gi xam nga ko. Nax nga say jarbaat ci seen alali ndono, nax nga say jarbaat, triande leen ci seen alali ndono, tabaxee ko kër, dëkk say doom, bedd say jarbaat. Allahu akbar. Mbokk yi jullit yi, bu boobaa gannaaw ñun at tàggoo na day dem, te at mi moom sëf nañ ko ba mu diis, ndax dun wattandi ko at mii nag, bis bi ko dese, bis bi dese at mi, ndax dun wattandikoo sëf at moomee ay négatif? Benn bis moo ñu dese ci at mi, ñu war a tàggatoo at moomu, gàttandu ab at. Dañuy tàggu at, gàttandu at. Te bisub suba bari na ku Yàlla dimbaliwut, amoo tawfiq, suba na nga koy dunde la cay jag du bari. Suba moo ñu dese ci benn fan ci at mi, te suba la malaaka yi war a jël rapport yépp jébbali ji borom bi. Waaye am na koo xamante ni bu rapport yi yéeg suba, millier ba mu koy fekk, dara la ci Yàlla dul gërëm. Wallahi, millier bu rapport bi di yéeg suba, fa mu koy fekk, dara la ci du Yàlla dul gërëm. Waaye ndax kooka kon bu boobaa la ñuy mujjee bind baa tollu wut ak lan mujjoon a bind at ma la weesu? Ndax moom millier bi mu nekk suba, millier boobu la nekkoon daaw. Baa boobu dana jag? Ndax loola dana jag? Ndax nit dana gis boppam di alak boppam? Yàlla nee na bëgguma leen a lakk, ndax binduma leen ngir lakk leen, waaye fexe leen ba bu ma leen lakk. Ñun ko waaw, bu ñuy fexee ba doo ñu lakk, nu ñuy def? Mu ne bu leen dugal ci seen bopp lu leen di alak ba ma leen di lakk. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Suba nag bëree am, bëree bu rëy mooy am. Seytaane day taxaw te naan ñii saay gaay la, Yàlla naan ko ñii du say gaay, saa waay la. Boobaa ne nit ki mooy dëggal ni ko Yàllaa ma moom, waayu Yàlla laa, waaye du ma waayu seytaane. Suba moom loolu mooy leer. Suba nit ki mooy juger boppam, ndax moom ulaayika xisbullah, ala inna xisballah humul muflixuun. Ndax moom ci waaye Yàlla yi la bokk, ci parti Yàlla ci la adhéré wu, di ëpp di benn militant boo xamante ni ci parti borom bi la nekk, Wala moom day bokk ulaayika xisbu shaytaan, ala inna xisba shaytaan humul xaasiruun. Nit ki suba mooy taxaw boppam, moom mooy taxaw suba. Nit ki mooy taxaw xool boppam moom, ndax bu ëllëgee sañ naa tàllal loxo Yàlla ni ko maa ngi de. Keroog ba ngay bëreeg seytaane, yow laa faral de. Kenn ku ne yaa koy xoolal sa bopp. Sëriñ Cheikh Tidiane Al Maktoumi rahmatullahi alayhi wa radiya anhu day wax ne Yàllaa bind jaam yi, waaye ku ko dimbali ci sa bopp mu jël. Yàllaa bind jaam yi, waaye ku ko dimbali ci sa bopp mu jël. Mbokk yi, suba dana am ñu Yàlla xéewale ak wér. Liñ ko nar a consommé suba, ndax lu Yàlla gërëm lay doon? Déedéet. Boobaa Yàlla ngi leen di tëkku ci suurtu Ibrahim. Nee na yow de dama laa teral ba nga tedd, nga sakk jëf. Nee na ku ma defal wér, fàttaliku woo ñi tëdd ci hôpital yi, sa wér boobu nga consommé ko ci lu ma gërëmul, dama laa teral ba pare nga sakk jëf. Alam tara ila alladina baddalu nicmatallahi kufra. Baddalu, danoo remplacer, changé nicmatallahi, li leen Yàlla terale, kufran, ñu def ko ak weddi. Mbokk jullit yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen njëkkanteeg juróom balaa juróom a ñëw. Na ngeen njëkkanteeg wér balaa wér dee ñëw, ndax ku Yàlla jox wér, foo jaar dana ci teg wéradi. Bi ngay wér, li ngay man gaawantu ci, waaye ni ngeen njëkkanteeg waxambaane balaa sa CV di yàqu. Bari na koo xamante ni dem na ba àgg ci yenn poste yi, ñu waroon a yëkkati poste yi jox ko ko, ñëpp yéene ko ko, paaseem moo ko ko yàqal. Buñ gestoo tuuti ay paaseem, kenn du ko wóoloo teg foofa. Te loolu lan la? Waxambaane gu jagut. Waxambaane gu jagut dana jooyloo mag guddi ba tey. Bari na ko bi jaaw, ñëpp yi nelaw, mu toog di jooy, rangoo ñamee la koy sotti moo ko xam fa waxambaane ga jaar lay xalaat. Waaye bi ma gën a yéem nag mooy borom bi jaaw buy wax xal borom kawar gu ñuul, sañ nga ko, man nga ko, li ma fi def doo def lu ko lu ni toll, saa nga wan ko li ngay riccug li la naqari sa bopp, waaye yaa ngi koy encouragé ci lim nekk. Dañuy ñëw ñu la diw, nga ne waaw, sañ na ko, defu fi, du fi def lu ma defut, du fi wax lu ma fi waxut. Du noonu de, mbokk jullit yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga gaawant bi ngay nekk waxambaane bala ngaa màgget, ndax ku nekk waxambaane màgget a ngi ci sa kanam, te ku màgget loo mënoon tëlee ko. Wa man nu'ammirhu nankushu fil xalqi afala taqilun. Yaasin. Ku gudd fan, organe goo amoon day manqué, dégg ga day ne dootul neex, gis ga dootul neex, tànkee dootul gaaw. Wa man nu'ammirhu nankushu fil xalqi afala taqilun. Taar boo amoon da ngay mujj lax. Mbokki jullit yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nan bàyyi xel ñeenti question yu ñuy laaj bala ñoo jéggi siraat. Danañ ñu laaj sa waxambaane gi, doole ji, foo ko def? Bi nga nekkee waxambaane ba keroog ngay nekk mag, waxambaane googu foo ko def? Laaju la mag gi foo ko def, waxambaane gi lay laaj foo ko dugal. Du la laaj mag gi de, waxambaane gi lay laaj ci loo ko consommé. Fii nag da ngay dégg ku naan toll ci doq ko weesu ko ba ko, ku la wax da nga ko weesu. Ku la wax da nga ko weesu. Baat boobu ak a bari ci baatu xale yu góor yi, mooy boy disco yi. Da cee toll, da ciy toll doq ko, weesu ko, weesu ko ba ko. Beneen bi daa dem ba yàqu moom, yaakaar ni ñëpp a yàqu. Sallallahu alayhi wasallam nee na li gën a bon ci nit, bon ba pare bëgg a bonool ñëpp. Da ngay gis ku yàqu ba noppi bëgg a yàqal ñëpp. Nday yàqu ba naan ku nekkul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi, te moom moo ne ci bu gudd bi rek bëgg dugal ñëpp ci kaaf googu. Déet, moom moo yàqu, waaye am na ñu yàqu. Loolu li ma koy dëggale, bis toog nañ ci jataay, jataay bu xaw a yaatu lool, am ñu fa waat ni waxambaane du nekk waxambaane bañ jox ko soxna te du mës a xam jigéen. Nar koo waat, man ko boo ko waatee da nga lakk fii de. Moom yàqu naa yàqoo yàqu ba gëm ni loolu munta am ci jamono ji. Loolu musiba la, musiba gën a rëy loolu. Mbokki jullit yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na nan bàyyi xel ne danañ ñu laaj alal jii ñu yor fu ñu ko jëlee, waaye alal jii bi ñu xamee fi ñu ko jëlee, fu ñu ko dugal. Min ayna iktasaba wa fii ma anfaqta. Foo ko jëlee, waaye foo ko dugal. Kon lu mat a bàyyi xel la. Waxoon naa ajjuma bee weesu fi ni bi ñuy wàcc, Yonent bi tiim na nit nar ko jullee, solaati daalam dem. Ndax lan? Alali mbooloo la lekk.
Dafa détourné benn kees, keesu société. Sallallahu alayhi wasallam bi mu ko tiimee dañu sallu ala saaxibikum, jullee leen seen waa ji, ndax dafa détourné kees. Te man ku détourné kees du ma la jullee. Te ay boroomi rapport tey ñoo ngi fi, ñu di tudd ci ay rapport. Beneen bi mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na kilifa lu mu mën a ñàkk a wax dëgg, ñàkk a wax dëgg, bu muy ñàkk a wax dëgg ak njabootam. Kilifa bu yàggee wax dëgg ak ñàkk a wax dëgg ak njabootam, saa yu leen waxee lan ko wax duñ ko gis. Bu leen woowee ni leen kaay ma wax ak yéen, njaboot ga duñ sawar ci wuy si ko déglu, ndax danoo tàmm wax lu dul dëgg ci moom. Inna raida la yaksibu ahlahu. Sallallahu alayhi wasallam nee na kilifa wërta wor njabootam ci kàddu. Bu doon wor ñépp tamit war naa teggi njabootam, ndax boo leen woowee ñu sawar a wuy si. Kon kilifa gune ak loo mën di yilif war ngaa wattandiku te jéem a bàyyi xel addis boobu ni kilifa war nay wattandiku wor njabootam ci kàddu. Waaye dun daaneel suñ kàddu lu dul rek danan ñaanat Yàlla yokk leeru Sëriñ Saalix Mbakke radiyallahu anhu wa arda, min doon fàttali ko keroog le 28, moom mi doon wax ni Yàlla bu wanee say ayib ci pénc da laa bëgg a jéggal. Yàlla bu tasaaree say audio da laa bëgg a jéggal. Bu tasaaree say vidéo da laa bëgg a jéggal. Waaye ab jaam nag bu tasaaree say audio wala say vidéo da laa bëgg a weer.